Production ñëw na ànd ak Moustapha Kane, Sénégal en marche, daal di woote nag bés bu mag, daal di boole ay xale yi nga xamante ne nii mbokk yi, bu ñu bëree ñu kontaan, bu ñu xeexee ñu kontaan, bu ñu tuusee itam ñu kontaan. Mbokk yi, kan ak kan la Boggel boole? Ñu ne dafa dem jële ji Parisien bu écurie Fass Ndakaaru, daal di koy boole ak ndëpp bu Kër Massar. Boggel na duma fa yem, Toubacouta ndaanaan bi laay dem jëli, daal di koy boole ak Feeraay. Grand combat bi mu ne Blindé laay jël, daal di koy boole ak Ngeer bu Zap. Jël yeneen sept combat préliminaire, ay combat yu neex, xale yu mën a bëre, daal di leen di boole ci bis ba. Pour yombal ko amateur yi, Boggel nee na entrée bi 2000 francs dong la, loge VIP mu def ko 5000 francs. Ci le 3 décembre ñu ànd ak Boggel Production jëm arène nationale. Mbokk yi nag, lamb ji en direct lay doon ci Lutte TV. Nee naa leen luttetv.com. Wax tuuti jëf lu bari, bu lamb yegsee fii Lutte TV am na ci cër.
Mbokk yi, Boguel Production ñëw na ànd ak Moustapha Kane, Sénégal en marche, daal di woote nag bés bu mag, daal di boole ay xale yi nga xamante ne nii, mbokk yi, bu ñu bëree ñu kontaan, bu ñu xeexee ñu kontaan, bu ñu tuusee itam ñu kontaan. Mbokk yi, kan ak kan la Boguel boole? Ñu ne dafa dem jële ji Parisien bu écurie Fass Ndakaaru, daal di koy boole ak Ndëpp bu Kër Massar. Boguel na duma fa yem, Toubacouta ndaanaan bi laay dem jëli, daal di koy boole ak Feeraay. Grand combat bi mu ne Blindé laay jël, daal di koy boole ak Ngeer bu Zap. Jël yeneen sept combat préliminaire, ay combat yu neex, xale yu mën a bëre, daal di leen di boole ci bis ba. Pour yombal ko amateur yi, Boguel nee na entrée bi 2000 francs dong la, loge VIP mu def ko 5000 francs. Ci le 3 décembre ñu ànd ak Boguel Production jëm Arène nationale. Mbokk yi nag, lamb ji en direct lay doon ci Lutte TV. Nee naa leen luttetv.com. Wax tuuti jëf lu bari, bu lamb yegsee fii, Lutte TV am na ci cër.